Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
Jërë ngeen jëf seen ànd ak seen YouTube Tas Info, seen bi leen di xabaar saa su nekk lu jëm ci Bayreb Njaay. Moom mi di Serigne Mamor Mbacke, xam Mamor Mbacke kennal Serigne Touba, daal dina ci ñëw indi ci ay leeral yu ama am solo ci ay tegtal yoo nga xam te ni moom mi moo ko daal di leeral, ak it nees koy defee, ak it la nga xam te ni moo cay njariñ ak ya ca aju. Loolu lépp moom mi di Serigne Mamor Mbacke daal dina koy indi ci émission bi nga xam te ne doon na ko amal fële ci TFM. Ñu ànd teewlu li nga xam te ne daal dina koy indi ci Bayreb Njaay. Bul ko fàtte daal di bind naka noonu nga abonné te it partage. Jaa ngeen jëf.
Dara doo tari, dara doo jàng dara, lii kese la, du leneen. Billahi lasi laa ilaha illa wa, secret bi dagguñu ci dara. Kuy topp, ku may topp ci sama émission yi passé woon, nii rek laa ko mas a joxee. Te mbokk mi ma ko joxoon itam mi ngi may dégg, ndax day topp suñuy jataay. Maxu guy, boo xoolee yi ma la wax, maxu guy moo ci xaw a jafe, ndax fii Ndakaaru moom dana fi xaw a jafe. Waaye boo demee ñi nekk bitim réew itam, à l'extérieur, foofu itam dana fa xaw a jafe. Waaye bu ñu demee ci àll bi wala ñu yónnee Sénégal ci àll yi, boobaa incha Allah dinañ ci daal di mën a am maxu guy. Moom ngay wut ak tuuti xorom ak tuuti suukar, nga boole ko def ko ci butéel. Loola bayram njaay la boo xam ne même jigéen joo xam ne dafa bëgg jëkkër te mu tëkko, wala góor goo xam ne dafa bëgg jabar te mu tëkko, te xëy na ñàkk bay rek, ñàkk nit ñi jubla moo la ko xañ. Insha Allahu taala boo ko defee, boo ko sangoo 7 fan de day ëpp, 3 fan rek doy na, ñetti suba. Saa soo xëyee suba nga sangu ci wala nga diw ci sa yaram, bu soobee Yàlla moom diir bu gàtt, boo ñaawoon ba mel ne ndeela wala penda itam, diir bu gàtt di nga gis góor ñi tàmbali laa rang di la wun ngir soxna.
Kon jërë ngeen jëf, mi ngi noonu. Loolu mooy leeral yi nga xamante ni kii di Serigne Mamor Mbacke daal na koy indi. Mu nekk leeral yoo xamante ne yu am solo la ci képp koo xamante ne daal dina koy diglu, ak it ka nga xamante ne ma nga bëggoon ay njëriñ yoo nga xamante ne yu wér lay doon. Moom mi daal dina koy indi, moom Serigne Mamor Mbacke, kenn la Serigne Touba, ci ni nga xamante ne noonu rek la ko daan defee. Muy ay leeral yoo xamante ne à chaque fois mi ngi koy indi di ci jariñ ñii di wayu doomu aadama yi. Naka noonu képp koo xamante ne bëgg nga di ko teewlu aussi, man nga koy teewlu ci àjjuma ju nekk bu minuit daal day jote ca fële ca RFM, ci leeral yi nga xamante ne maa ngi koy def ak it njëriñ yi nga xamante ne maa ngi ko fay joxe. Képp koo xamante ne tamit mën nga cay woote, te mën ngaa woote ci numéro ñii di waa RFM ngir man di joxe sa laaj, naka noonu dugg ci biir émission ba ak it mën a jël ci njëriñ yi ci sa kéemtalaay kattan. Kon loolu moo nekkan li nga xamante ne noonu la fi indoon ci ay leeral. Di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ngeen abonné seen YouTube Tas Info ngeen man dem lépp loo xamante ne jëm na ci ay information ci réew mi, ci bitim réew. Jaa ngeen jëf.